Ñaan tawloo yaay, gan gi fi teew moo ma soppi melo. Démb doon laa woon ak samay yelleef, di bay la ak samay wareef. Ayo nene, ayo nene, ayo, ayo, yo, ayo nene.
Ayo nene, ayo nene, ayo, ayo, yo, ayo nene.
Gan gi ma seet si, mbégte dong la ma yoot si. Gan gi ma seet si, ñu naan ko Nene Tuuti, mu def may kilifay kër gi, mbégte dong la ma yoot si. Yar ga càmm ga, njort naa coono ga may jural, waaye bànneexu ayoo nene, tegil na ma bépp coono. Ayoo nene, ayoo nene, ayo, ayo, yo, ayo nene.
Ayo nene, ayo nene, ayo, ayo, yo, ayo nene.
Ayo nene, ayo nene, ayo, ayo, yo, ayo nene.
Ayo nene, ayo nene, ayo, ayo, yo, ayo nene.
Léeg-léeg mu daw fii, léeg-léeg mu daw fee, léeg-léeg mu xool ma reetaan, sama xol bu ndaanaan.
Léeg-léeg mu daw fii, léeg-léeg mu daw fee, léeg-léeg mu xool ma reetaan, sama xol bu ndaanaan.
Léeg-léeg mu daw fii, léeg-léeg mu daw fee, léeg-léeg mu xool ma reetaan, sama xol bu ndaanaan.
Léeg-léeg mu daw fii, léeg-léeg mu daw fee, léeg-léeg mu xool ma reetaan, sama xol bu ndaanaan.
Doom bu góor dafa neex a neex ba jéggi daayo, def ci moom mu màgg barkeel,
moom laa di ñaan.
Léeg-léeg mu daw fii, léeg-léeg mu daw fee, léeg-léeg mu xool ma reetaan, sama xol bu ndaanaan.
Léeg-léeg mu daw fii, léeg-léeg mu daw fee, léeg-léeg mu xool ma reetaan, sama xol bu ndaanaan.
Lu ne def naa ko ngir yow doom, bu Yàlla defee nga màgg barke ci waay, na nga wax ma. Doom bu góoree, doom bu góor, doom bu góor, bëgg naa la. Alino, Ousmane, Mbay Malick, doom yu góor lañu. Léeg-léeg mu daw fii, léeg-léeg mu daw fee, léeg-léeg mu xool ma reetaan, sama xol bu ndaanaan.
Léeg-léeg mu daw fii, léeg-léeg mu daw fee, léeg-léeg mu xool ma reetaan, sama xol bu ndaanaan.
Doom bu góor dafa neex a neex ba jéggi daay, def ci moom mu màgg barkeel,
moom laa di ñaan.
Léeg-léeg mu daw fii,
léeg-léeg mu daw fee, léeg-léeg mu xool ma reetaan, sama xol.
Ndeysaan, clip bi nag benn lenn rek moo ma ci man, moo ma ci daaneel, muy Gundaandaat. Non, Gundaandaat, Abdou, nañ jël ki nekk ci ligne bi. Asalaamaaleykum. Allo, allo, allo. Kooku dafa mel ni dem na. Abdou, ñu gis ne vraiment man expression gundaandaat, c'est tu utilises des expressions qu'on n'entend pas wala benn langage moom te ne duñ koy faral di dégg te dañ koy assumer.
Exactement.
Parfois damay andi ci wolof wu Boy Town. Mais dama gis ne Astou, damay gis ne Abdou, il est quand même très conservateur.
Exactement, c'est important parce que tubaab bi dafa nangu lu bare. Dafa nangu lu bare, mais sunu aada ak sunu cosaan, sunu kàllaama, ëmb benn valeur bu extraordinaire, mais loolu foog ñu xeex conserver ko.
Ni les gars yi léegi pour ñoom way français rek la ñu war a def pour tekki bitim réew.
Waaw, ça c'est dommage. Moi je pense que non, non, mais c'est tout à fait le contraire, parce que gis nga booy woy ci sa kàllaama sax.
Waaw.
Ah, te mu dëggu lool. Am na ci Fu bare ci yeneen i réew yi, nasaraan yi ci leen lay gën a jox cër, ci leen lay gën a nawee.
Nawee.
Waaw, parce que xam nga tey, xam nga nasaraan buy ñëw fii di nu jaay wolof, wax dëgg Yàlla, lu nu jaay ci wolof ñu jënd ko.
Dëgg la.
Donc ñun aussi, bu ñu demee di leen jaay français wala anglais tamit, lu leen jaay ñu jënd ko. Ndax mënuñu leen ko gën a neex wax, mënuñu leen ko gën a neex làkk.
Dëgg la. Absolument.
Te ñoom dañ koy way di ko assumer, di génne les valeurs même de leur langue. Xam nga, les belles couleurs, les belles sonorités.
Ah ouais.
Mais pourquoi ñun tamit duñu
Parce que Gundaandaat quand même, faut vraiment aller le chercher, hein.
Ah, mais quand
Et puis aussi faut assumer pour nga utiliser ko, def ko sama xol gundaandaat. Donc Abdou, ñu ñëw ci beneen côté. Abdou, est-ce que vraiment moom la ñuy wax, Abdou, di nga bambaane 3 heures du matin nga jóg, xale bi jóg jooy, nga bambaane ndax?
Ah oui, ah oui, ça c'est.
Bon, xam nga ñun góor ñi souvent dañu naan bon, on est dañuy ñu ngi bambaane yooyu.
Oui.
Ah.
Ouais.
Abdou dana bambaane?
Si, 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 si.
Bon, d'accord. Alors ñu jël kenn ku nekk ci ligne bi. Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Waaw, sëñ bi, na ngeen def?
Ça va, alhamdulilah. Kooku kan la?
Waaw, man la Idi laa tudd.
Idi, fan nga ñuy woowee?
Waaw, maa leen woo fii ci France.
Ah?
Maa leen woo fii ci France.
France. Aci Idi, ñu ngi lay déglu, bismillah.
Waaw, dama bëggoon a jot sama chanteur.
Ah Idi, mes respects.
Waaw, parce que man Abdou Guité man moom mooy sama chanteur.
Lu tax mooy sa chanteur? Lan moo lay daanal ci Abdou Guité?
Parce que dañu ne sooy déglu musique, na nga déglu way bu xam ne dana la yee ci àdduna. Lu xam ne soo ko déggee xam yow fa nga bokk ak foo cosaanoo. Sénégal nag, man dama ne ñaari waykat ñoo fa nekk, muy Abdou Guité ak Baaba Maal. Parce que ñooñu ngay déglu ñu yóbbul fa xam ne yow dootoo xeeb fa nga jóge. Parce que mag ñi daa nañ naan way su yeetewul terewul dootul way, ay naxe la.
Muy dëgg.
Te way nag kenn xamul fu mu yem, frontière bu xam ne la. Kenn xamul fu muy jeexee, mais way rek mooy dëgg. Te way dafa doon loo xam ne ci xol lay jóg, wàcc ci bopp, daw ci yaram. Wax dëgg Yàlla, Abdou Guité moom, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ci kanam.
Jërëjëf.
Amiin, amiin, amiin.
Jërëjëf, jërëjëf.
Voilà, man moom mooy sama sant moom. Man moom fu mu mënti nekk ci Europe bi, fekkoon tey Yàlla may na ma tànk, dinaa def foo fekk ji ko. Voilà.
Jërëjëf.
Xaaral ma passé sama mbokk dëkk.
Jërëjëf Idi.
Aïcha.
Yal na Yàlla xeb dolli.
Amiin, amiin. Waa Cannes gi yëpp nga leen nuyu nag. Dañoo ñaan Yàlla mu ñëw defal ñu fi soirée bu rëy fii ci Cannes.
Foofu la kan?
Waaw.
Ah, loolu day moom Yàlla na ko Yàlla sottal ci jàmm.
Waaw, parce que ñun dañ koy marqué ñun Côte d'Azur bi, côté Nice.
Waaw.
Parce que foofu moom fii gars yi dañuy bëgg Sénégal di fi ñëw, mais gars yi heure bi ñu dikkee ay Paris la ñuy yem quoi.
D'accord.
Waaw, te fii moom dëkk bu rëy la, waa Italie jege nañu, waa Belgique jege nañu. Mais bëgg nañoo rek di bokk suñu bokk Sénégal.
Non, dama fay dellu si parce que mas naa fa ñëw benn yoon ci festival de Cannes la woon avec le groupe.
Voilà.
Exactement.
Waaw, loolu dëgg la yow.
Mais
kon déjà xam nga dëkk bi nekkul dëkk bu ndaw.
Non, du dëkk bu ndaw moom. Mais yal na ko Yàlla sottal ba ñu dellu si waat, incha Allahu rabbi.
Voilà, merci Idi. Moom nag mag ñee wooye ca Cannes. Moom nag ndeysaan, il est nostalgique aussi, ah, donc il aimerait bien quand même vous voir dem Cannes. Donc ñu gis ne Abdou est très difficile en musique. Parce que Abdou a le souci du détail, comme ni mu ko waxee, muy Abdou c'est un perfectionniste. Parce que accords yi ngay woyee rek, ça se voit que munoo tëb tëb def musique bu yomb. Loolu lu ñu def ci yow la, wala loo jàng la, wala lu la dab la?
Waaw, bon, passion la déjà. Et puis être conscient aussi que l'avenir de la musique sénégalaise mi ngi nekk ci sunuy loxo. Ñun ñoo ko war a nag sàmm, jox ko identité bi nga xam ni, te bañ ñu naan non, musique bi yàqu na. Non, musique Waaw, mënul defaru démb yàqu tey, te technologie bi gën a jëm kanam, lépp gën a jëm kanam.
Nit ñi ngi koy wax musique bi yàqu na.
Kon je pense qu'on doit donner plus de temps, plus de rigueur ci sunu liggéey pour que dans 10 ans ou dans plus même, bu nu déggee liggéey bi nga xam ne moom lañ doon def, ah, ñu xoolaat nu, joxaat nu cër bu baax a baax, gën nu fonkaat, parce que musique bii bi ñuy def tey moom moo ñuy fayal sunu retraite ëllëg. Donc kon Boo ko deful ni mu waree, du am place ci ëllëg. Moo tax tey su may bind texte, damay xalaat ni texte bii kat jamono ngi dox, waaye war na dox ànd ak moom, war na bokk ci li nga xam ni dana jàngal gone yi, dana yee fàttali ci àdduna. Kon ëllëg war na am place ci ëllëg.
Absolument.
Musique bi tamit, sonorité yi tamit, nga jéem a xool sonorité yi gën a naturel, yi gën a tamit yi nga yaakaar ni dana ànd ak fii ak jamono di dem tamit, du bokk ci li naan xeewi na fàtte ko.
De faire des classiques.
Voilà, donc daal loolu li ko waral, secret bi nga xam ni moom laa ko mën a wax mooy dama gëm ni musique bi may def tey da moo may fayal retraite u ëllëg.
Absolument. Danañ ci dellu si waat. Donc Abdou, ñu daal di jël kenn ku nekk ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Gaaw As Malick.
Waaw, kooku kan la?
Man la Astou, damay oote ça fait May oote
Kooku kan la waay?
Allo, waay, kooku kan la?
Man la Astou, na ma jël As Malick.
Waaye déet waay, kooku xanaa réseau bi du ko def noonu.
Ndeysaan, waaw, xanaa réseau bi sax du ko def.
Tey sama mag moo nekk télé bi ma dugg.
Allo.
Allo.
Ndeysaan.
Waaw.
Allo.
Oui.
Waaw, kooku kan la?
Waa, neel du bébé As Malick, neel du bébé.
Na nga ne?
Neel Astou bébé.
Astou bébé.
Astou bébé.
Mais As Malick, man la Astou.
Mais Astou bébé, na nga def?
Mais As, da ma fàtte, mere naa la nag.
Non, fàttewuma la, mënuma laa fàtte, Astou, Astou.
Sa benn sœur bu nga am te mu nekk France te ñu dëkkoon Caaroy Géej.
Waaw, yow Astou.
Waaye yow bàyyi ma way ma jàmbur. As Malick, ça fait 6 mois damay oote ba suma dugg.
Mais yow nag, Astou.
Ça fait 6 mois damay oote ci télé bi ba 4 heures du matin ba muy tëj, mosuma dugg. Xoolal Yàlla di def.
Waaw yow, waaw, Astou, Astou, yow la yow maa ko tuddee Astou bébé. Waaw Astou, na nga def?
Maa ngi nii.
Waaye Tey télé bi toj.
maa kontaan.
Ay Astou, namoon naa la ba. Astou, ci loo nekk?
Waa, ani mère?
Mère nga fa, ma ngay am jàmm, ma ngay tànk ya, ma ngay commencé magal nag, ma ngay commencé magal nag.
Léegi nag sa sœur nag indi na la am. Maa ngi nii rek, xam nga Astou tës tës rek, maa ngi gën a nice.
Yaa ngi gën a nice.
Maa ngi gën a nice, gën a sob.
Non, Astou, ah, Astou moom soboon na, Astou moom. Astou, non, Astou waxuma la sob, mais Astou moom gaaw la defoon. Astou da nga naan bëreet rek. Astou mooy
As Malick, maa kontaan, ça fait 6 mois dama leen di seetaan, bëgg a dugg tànn yéen si mère.
Ndeysaan, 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 wax nga dëgg. Ku ma xam la. Kii maa ngi moom ñoo dëkkandoo woon. Ndeysaan, suñu kër yi ñoo taxoon foofa ca Caaroy table Tiwaawoon. Maa ngi nuyu daal képp ku
Ma nekkoon ngeen ne ma nekkoon seen benn raq bu jigéen rek, amu leen woon jigéen. Waa, ani mère?
Mère ngi fi rek, mère ngi fi, tànk yi nag ma ngay magal nag. Nañ ko ñaanal Yàlla mooy ko wér, waaye ma ngay magal de.
Am naa doom léegi, am naa beneen doom.
Ah waay, macha Allah waay, fii la ñuy réglé problème bi nag, nammel bi moom ci télé bi lañ ko réglé tey. Ah.
Am naa beneen doom nag, am nga beneen kii nag, am naa beneen doom léegi.
Am naa beneen jarbaat léegi, ah.
Waaw.
Ah, macha Allah, yal na ko Yàlla def mu dund ba am ndey ak baay.
Léegi nag, waaw, léegi nag dee ma may dédicace Astou bébé, maman Noah.
Jeex na, Astou bébé, maman Noah.
Moom nag ñu naan na ñëw kan, na ñëw kan aussi, soxla nañ ko kan.
Waaw, ndeysaan, Astou bébé.
Mais Astou, waxoonu góor la wala jigéen la de?
bilaay télé bi am ngeen gan tey.
Ji góor la, góor la, mu ngi tudd Noah.
Ah. Waaw, kon baax na, bébé bu am bébé. Eh bien, félicitations.
Kookoy Astou, Astou bébé do Astou, allo. Astou dafa mel ni dem na de.
Oui.
Ndax Astou dafa mel ni dem na moom, ndeysaan ak suma Waaw, suma wóllëre la.
Wóllëre la. Ah, dafa neex
D'ailleurs ba suma turu bi ma wooyee lan mooy As.
Non, yàgg na, yàgg na lay seet.
la jaar, Donc ñu bëri Extrarex nañu xam.
Exact.
Mais moom dafa ñëw andi As, donc pour woon ma ne à quel point vraiment xamante ne woon. Donc Abdou, ñu ñëw ci souci donc musique, ñu gis ne musique Sénégal fi mu toll nii, vraiment gars yi ci benn journée wala ci 2 jours, 3 jours, gars yi defal la album. Donc ba soo koy seet ci album bi yëpp, benn tube lay am. Benn tube lay am. Donc après loolu day nekk benn. Yow loolu noo koy gisee? Wala xoolal clip bi, am na benn clip boo xamante ne bu fekkee Patrick pare na, na ñu jàllale clip bi. Ñu dellu si parce que clip bi dana li may wax da ko tënk.
Merci.
Ñu dem dellu si.
Très bien.
Gone yi dañu leen a mën lépp waaye.
Dégg naa làmmiñ du lekk moroom ma te toggee su ko. Dégg naa làmmiñ du lekk moroomam toggee su ko. Dégg naa làmmiñ du lekk moroom ma te toggee su ko. Dégg naa kuy tëggee sëmiñ nag doo bari wàlliyaan. Dégg naa lu wolof lépp yaay dëgg nga ca biir.
Donc mu doon morceau bu neex waaye donc zouk sénégalais yi duñ ci way de, Abdou.
Ah, doy na waar de.
Abdou, zouk sénégalais yi duñ ci way de.
Ah.
Ah guléet, lan moo la yóbbu ci terrain bi?
Parce que tout simplement, je pense que dañu war a di enrichir sunu parcours musical. Ah, je pense que li bokk na ci liy ubbi tamit sa public. Parce que tey képp kuy capverdienne, képp kuy guadeloupéenne, ah, képp kuy nitu des îles, tey boo seetaanee lii, tu vas dire: ah mais tiens bon. Donc loolu mën na gën a ubbi sa public. Kon style musique bu nekk rek war nañ ci jéem a tamit Jéem a jaay sunu kàllaama, jéem a jaay la langue wolof.
dara.
Parce que tamit nit pour mu déglu la, fekk si ko ci li mu moom, li mu bëgg, li mu gën a yëg, nga nag dugal ci sa message. Surtout cette chanson, c'est plein de messages.
Ah ouais, c'est extraordinaire, hein, parce que soo koy xool, Sénégalais yi moom zouk moom bokkuñu suñu kii. Est-ce que du loolu tey moom moo tax benn côté sax du ñu xam potentiel yu chanteur sénégalais yi am, mooy capacité bi quoi? Parce que carrément dañ ko yemale rek ci mbalax.
Ci mbalax mi, c'est dommage, c'est
C'est dommage, war nañ mën a dem feneen.
Exactement.
Mais aussi tamit soo koy xool ci wàllu arrangement yi tey, fii gars yi, comme ni ma ko waxee woon sànq ci njëlbeen bi, une semaine gars yi defal la benn album. Ah donc ñu gis ne Abdou day jël temps buy defar albumam.
C'est vrai.
Mën na toog sax benn 3 ans wala benn 4 ans rek defar benn album. Soo koy am ñoo xamante ne en 5 ans wala en 10 ans am nañ ci presque une vingtaine d'albums wala dizaine d'albums.
Muy dëgg.
Gis ne Abdou, yow da ngay teg ndànk. C'est le qu'est-ce qui lan moo la yóbbu foofu? Est-ce que c'est au niveau de créer mélodie, booy bind, booy créer defar album, mélodie yi ngay njëkk a créer, air bi nga njëkk a andi après, wala texte bi, wala rythme bi wala?
Waaw, ça dépend nag ci way wi. Des fois di nga bind benn texte, texte bi refléter mélodie am.
Andi mélodie.
Indi mélodie am, parce que wax ju nekk dafa am couleur bi nga xam ne moom nga koy jox. Xam nga tey way neen fi Alaaji nelaw na, Alaaji nelaw na, te li mu soxla tey jii mooy ay ñaan. Xam nga genre way woowu mënoo ko ne Alaaji nelaw nga takk tëkk takk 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 takk. Mënoo fa dugal loolu.
Absolument.
Donc kon kàllaama bi moo indi mélodie am. Aujourd'hui tey dégg naa làmmiñ du lekk moroomam toggee su ko gis nga dafay indi benn connotation zouk. Wax ji moo njëkk juddu way wi. Moo njëkk juddu way wi, ndaxte way wi bi muy judd sax maa ngi ko njëkk way ci yonent bi. Mi ngi jóge ci way moo naan gën gi mindeefee, gën gi mindeef mi ñu gën moom lay bëgg way man di yokk gëm ci moom ne moo nuy jàllale. Donc mais kàllaama googu dafa dugg ci biir tempo bi, mais ma ni non, non, le texte n'est pas approprié. Mënuma ko zouk. Donc ma daal di indi wax ya nga xam ne ñoo nekkoon ca wet ga te méngoog rythme bi, ma indi ko nag en collaboration avec Philippe Montero quand même.
Ah d'accord.
Voilà, donc parce que bi ma sentiree ni lii zouk la, dama ni ah, ki yore loxo yi ma mën a génneel li ma sentir, Philippe la, ma seeti ko. Il a été très vraiment généreux aussi, ñu partager ces moments de plaisir.
Absolument. Ñu daal di jël keneen ci ku nekk ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar.
Ñoo ngi lay fay, di la ziar.
Tur bi naka la? Fan nga ñuy woowee?
Waaw, damay leb tur bi nag, maa ngi woote fii New York, États-Unis.
Waaw.
Mbaa du Obama? Yaa ngi nëbb tur bi de.
Waaw, maa ngi jégalu nag, damay leb tur bi quoi.
Ay ci bismillah, ñu ngi lay déglu.
Sinon xanaa di encourager rek monsieur Djité.
Jërëjëf.
Di la xamal ne rek tu es très jeune et puis tu as du talent.
Merci beaucoup.
Sa woy yëpp, sa chanson yëpp, c'est des chansons vraiment éducatives.
Jërëjëf.
Day yeete, te loolu la ñu soxla ci artiste surtout. Alors maa ngi lay encourager pour nga stop dynamique boobu.
Merci beaucoup.
Doo ko rëccu mukk. Di la ñaanal vraiment Yàlla yokk la. Li nga bëgg ci musique bi, Yàlla def ko.
Amiin yaa rabbal.
Mu jëm kanam. Nga mën ci bëggal Sénégalais yëpp partout dans le monde.
Allahumma amin, jërëjëf.
Jërëjëf monsieur Djité, kon loolu rek la woon.
Merci cher frère.
Merci beaucoup, allez, au revoir et bonne nuit.
Merci, merci, c'est gentil.
Jërëjëf, jërëjëf. Moom nag ma ngi États-Unis. Donc Abdou, ngi toujours ci côté création musique bi, soo koy xool tey waykat yi, y a des erreurs yoom dañ koy def ci biir musique, mu coûter la sa carrière.
Ci yan musique, yan erreur la ñu war a éviter, waykat wala sax surtout kuy nekk ci wàllu mbalax bi, des erreurs à éviter pour bañ a perdre sa carrière? Parce que boo toppee affaire bi rek, mën nga def erreur.
Waaw, man dama gëm ni nit moom bu jàppee ni lépp lu mu def nit ñi apprécier ko rek, c'est une chance. C'est une chance, parce que doomu aadama ak ay erreur ñoo dëkk. Mais boo jàppee ni yow bis bu nekk yaa ngi ci tànku njàng, te nul ne détient le monopole de la voix, hein, ni de la bonne musique wala de ce qui est vrai, que nit ku nekk bis bu nekk yaa ngi nekk ci yoon wi nga xam ni mën nga ca am ay ndam, mën nga ca am tamit safaan wa, mën nga ca juum. Tout temps de ngay def attention, di def ndànk, amaana Yàlla mën na la muccal ci loolu, parce que ñun ñëpp benn lañu. Ñun ñëpp benn lañu. Mais il faut que nit ki nangu critique, mais critique ci ñi la gën a jege d'abord. Waaw, ñi la gën a jege, ndax sa bët bi suufa ngi ci sa doomu ndey moo la koy wax. Donc man je pense que erreur nag, juum te jommul jaam, Yàlla rek dul juum.
Dëgg la.
Waaw, donc xanaa di ñaan doomu aadama yi que nit ñi nga xam ni ñoom la ñu soppoon démb ñu juum, nan leen atte yërmande, nan leen jéggal, nan leen toloreel, parce que juum nit ak moom.
Dëgg la.
Kenn mënul ni duma juum benn yoon. Waaye tamit yow mi nga xam ni tamit yaa nekk ci kanam, ñu naan la yaa nga ne, lépp looy def seet ko na ci xel mi jiitu balaa nga cay sóobu, te ngay déglu nag doomu aadama yi lu bare bare.
Absolument, déglu doomu aadama yi baax na trop. Donc ci loolu nag la ñuy jëlee ki nga xamante ne mu nekk ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, kooku kan la waay?
Man la Faty Anne.
Yow la Fatou?
Faty Anne, oui.
Fati Anne, Fati Anne, fan nga ñuy woowee?
Maa ngi France.
Ah, waa France tey moom jox naa leen grade bi tey. Tey gagné ngeen États-Unis, ñu ngi lay déglu.
Di bëggee ki toog foofu rek, di ñu teree nelaw di sa ba tey ñu ngi nekk di insister di oote.
Ndeysaan.
Jërëjëf soxna Fatou.
Maa ngi dégg Ab jite bu baax a baax a baax a baax.
Merci beaucoup.
Maa ngi woote.
Jërëjëf, kontaan nañu, mas sa coono. Nga baal ma ak lu bare bare.
Ñoo ngi lay bëggee.
Merci, c'est gentil.
Ñoo ngi lay bëggee bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di la ko may, di la may dédicace bi yëpp, may naa la ko.
Ah, alhamdulilah. Ma xaaj ko, ma xaaj ko ñaar, jox la genn wàll gi, jël genn wàll gi. Merci beaucoup, merci.
Yàlla xam na ne dañuy bégal daal, booy way dañuy bégal, dañuy kontaan, dañuy sentir lu ne, dañuy sentir ñu ngi Sénégal, ñu sentir lu nekk.
Ah, alhamdulilah, alhamdulilah.
Dama bëggoon may dédicace, di ko may sama copine yi.
Très bien.
Di ko may sama copine yi, ñoom Adama, ñoom Fan Mané, ñoom Binta, ñoom Fan, ñoom Zeyna, ñoom ñëpp, maa ngi may waa Thiaroye yëpp dédicace bi.
Ah.
Di ko may waa TFM, yal na leen fi Yàlla yàggal.
Amiin.
Amiin, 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 amiin.
Ndax bëgg nañ, bëgg nañ, surtout démb grand bége bi ñu ngi ko fanaana seetaan ba bër set.
Ndeysaan.
Di bége lii dañ naan bu TFM amul woon kon xamuñu fan lañ dem, ñu nekk fii ci biir àll bu bon bii nga xam da ngay toog doo seetaan lu dul télé, doo télé bu neexul doo xam nooy def.
Ndeysaan. Wallaay, wax na dëgg de.
Franchement ñu ngi leen di bëgge, ñu ngi leen bëgg di la ñaanal ndax yow Abdou Guité.
Merci beaucoup, merci beaucoup.
Li nga bëgg sa biir xol, yàlla na la ko Yàlla defal.
Amiin, amiin yaa rabbal aalamiin. Fàttali ma tur bi.
Yàlla na Yàlla bàyyi suñu kanam nga ñuy woyal, di ñu woyal, di ñu woyal, di ñu woyal ba Yàlla ba woy fàppi la.
Fati, Fati Anne.
Ndeysaan, jërëjëf Fati.
Barki darajaay Mouhamed Abdou Guité.
Merci, merci beaucoup.
Franchement kontaan naa di la bëggee.
Jërëjëf, jërëjëf.
Bu ma la gisee tamit damay kontaan.
Alhamdulilah, merci beaucoup, merci.
Yàlla na la Yàlla bàyyi suñu kanam. Ci barki darajaay Mouhamed.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Amiin yaa rabbal
Merci beaucoup. Donc ñu fanaan ak jàmm. Léegi moom mun naa nelaw nelaw yi ji ba doyal kay bàyyi.
Ndeysaan. Nelawal bayandoor, jërëjëf, merci.
Voilà, jërëjëf. Donc mu doon Fati Anne depuis France. Ñu ngi lay souhaiter une excellente soirée, parce que une excellente nuit, hein, je dirais plutôt, parce que foofu quand même 3 heures du matin nga fay jot. Vraiment ñoom ñu ngi toog duñu seetaan. TFM, c'est la télévision Futurs Médias, moom mooy miroir du Sénégal. Donc c'est normal, suñu liggéey la ñuy def, yéen lañ fi nekkal. Léegi nag, incha Allah, comme ni ñu ko waxee, dimanche bu ci nekk, yéen a ñu moom, yéen a ñu tax a toog fii tey. Dimanche bu ci nekk dana lañ andi artiste bi nga xamante ne moom ngeen bëgg a gis. Ñu waxtaan ak yéen.
Saafonteeg yéen. Ñu andi li nga xamante ne nag moo nekk ci biir. Waxtaan ak artiste bi musicalement ak li mu nekk def ci, maanaam ci giiru dundam. Parce que loolu am na solo trop, des actions. Ah, donc loolu ñoom ak musique ñoo xaw a ànd sax ah. Donc ba tax na sax, waaw.
Waaw, ci loolu dogguma la Exides, mais damay fàttali que 2013 bi suñuy action ñoo ngi ko fas yéene nag ciblé côté Ndar.
Saint-Louis.
Waaw, côté Ndar, côté Matam, côté Guédiawaye tamit, ndax ñi nga xam ne ñoom laa nekk di liggéeyandool pour le 6 avril Sorano, lépp lu nu ci am, loolu lañ ko fas yéene defee, un enfant un cartable, ci diiwaanu Ndar, diiwaanu Matam, diiwaanu Guédiawaye. Ma di woo Sénégal yépp, bitim réew, bu kenn des. Te képp ki nga xam ne tamit am nga gàllankoor, mënoo yegg si Sorano le 6, incha Allah, incha Allahu rabbi tamit, xeebunu benn ndimbal, parce que dañ koy jël yegge ko ñi nga xam ne ñooy ñi ko soxla. Mën nga contacter sama staff management pour mën nu diriger sa yéene ba mu yegg si ci ñun. Donc staff management bi, Ousmane moo fa nekk.
Numéro bi mën nañ ko am.
Waaw, 77.
77.
202.
202.
59.
59.
99.
99.
Waaw, waaye nag li ma gën a soxal nag mooy ñëpp ñëw teew Sorano ngir wan ni li nga xam ne ñoo ngi koy def muy ay œuvre sociale, que on est sur la bonne voie te mën nañu continuer ci direction boobu. Bàyyiwuma kenn, bàyyiwuma kenn. Rama moom moo nekk ci boppu association bi. Moom, waaw, association famille santé éducation espoir. Jóge na France, ñëw ak Banda. Ñoom ñëpp, équipe bu mag ñëw nañu pour vraiment yëf yi jaar yoon. Kon daal maa ngi ci woo Sénégal yëpp, ku nu mën a jàppale rek.
Donc nag yéen a ko dégg, képp koo xamante ne yaa ngi sa kër te fas yéene cee def dara, mën nga woote ci numéro boobu, 77 202 59 99, 202 59 99. Woo ci léegi, nga jokkoo ak manager bi, nga wax li nga ci mën a def, parce que le 6 suñu bés la, ñu ñëpp danañ ci jàpp.
Jërëjëf.
Dañuy daal di jàll ci benn clip, dem dellu si waat.
Bay sa tool de waay, nga yaa ngi waay, ndeysaan, xew ma doon. Bés bi ñëw na, sa bés ñëw na. Bés bi ñëw na, bésu mbégte ñëw na. Sa bés ñëw na, faaw ñu loo ko lambee.
Bés bi ñëw na, sa bés ñëw na. Bés bi ñëw na, bésu mbégte ñëw na. Sa bés ñëw na, faaw ñu loo ko lambee.
Bés bi ñëw na, sa bés ñëw na. Bés bi ñëw na, bésu mbégte ñëw na. Sa bés ñëw na, faaw ñu loo ko lambee.
Bés bi ñëw na, sa bés ñëw na. Bés bi ñëw na, bésu mbégte ñëw na. Sa bés ñëw na, faaw ñu loo ko lambee.
Li nga doon jéem di ko téeñal yéen waa ngi ni tey dafa neex lool. Bay ci waar ba war a xëy góobi tey. Li la doon jéem téeñal démb yéen waa ngi ni tey sa bés ñëw na, faaw ñu lalal la nga jàllee.
Bés bi ñëw na, sa bés ñëw na. Bés bi ñëw na, bésu mbégte ñëw na. Sa bés ñëw na, faaw ñu lalal la lambee.
Bisu bànneex la tey, ku nu yéene jagal yëngu. Sunu bàjjan ñi jàm bu ne ak sangam. Yéen di bàyyi buy jëmbat ngeen ci lu am solo. Yéen ñi nu teewee ba tax tey ñu doon ku nu naw.
Bés bi ñëw na, sa bés ñëw na. Bés bi ñëw na, bésu mbégte ñëw na. Sa bés ñëw na, faaw ñu lal ko lambee.
Lalal bañ a lalli sa morom lal te bañ a lalli. Bu nu matee loo lambe wuy borom bés bi duuse.
Bés bi ñëw na, sa bés ñëw na. Bés bi ñëw na, bésu mbégte ñëw na. Sa bés ñëw na, faaw ñu lal loo
Ku ne sa bés, te bésang ci bés. Tey sa bés, kon santal te bég. Am nga sa bés, kon bésal ba sës, boo yaboon nangoo sa Sa moome ku aaye wal sa moome langa buri ti ñu loo lambe wal sa moome sunu doomu moome.
Wasa moome ku aye wasa moome. Wasa moome ku aye wasa moome. Wasa moome sunu doomu moome.
Mane Galaay Sekk doomi wuli matanaam yaayu na tan Chéri Kanté yaayu na Buso woo Barsa ngi nii sama doomu ndey Laman Mbay doomu ndeyu boobak Sidi Ñang seede leen mama way.
Wuy tàccu leen ko mu neex te neex dara taxtatal sa guro noonu mu ànd ak i sabar bu ñu tàccu sa loxo du miti ak i baaxam suta bala ma yaama bala ma di daagu ami tànk moo te di baag bés a bés ku nekk ak bésam bu ko xeebal bésam ku ne bésam la am.
Wal sa moome ku aaye wal sa moome wal sa moome ku aaye wal sa moome wal sa moome sunu doomu moome.
Wasa moome ku aye wasa moome. Wasa moome ku aye wasa moome. Wasa moome sunu doomu moome.
Wal sa moome ku aaye wal sa moome wal sa moome ku aaye wal sa moome wal sa moome sunu doomu moome.
Wasa moome ku aye wasa moome. Wasa moome ku aye wasa moome. Wasa moome sunu doomu moome.
Ginaar yi, ndawal gi, soow mi, ñebbe gi, géyeen yi, jaween yi.
Ndeysaan Abdou Guité, li naan wuy woy dana jig doomu aadama. Balaa ma koo xam mu am bés ba yëpp sotti. Lii bi nga koy woy, defe naa ne sax tey nekkuloon xalifa. Jig nga ko. Vraiment li ñuy wax Balla Gaye, bésam la fi mu toll nii. Te xoole kañ nga ko way. Te tey da ci toll ci ay guddeem la nekk.
Te muy dëgg.
Artiste parfois moom la ñuy wax wàlliw bu réer la. Dana woy dara mu jig ko, jig nga ko. Donc Balla Gaye, naar bi nag na fay xaw ma nag xaw ma lan fay xorom naar bi. Le 6 ñu ngi lay xaar incha allah.
Ah.
Parce que nag Comme lu ñu wax, voilà.
jeex na.
Lu kii xaw ma lan na ko gërëmee al cooy xaw ma.
Mangoog.
Ok, lu lekk alam na ko gërëmee cooy.
Wallaay ndeysaan.
Très bien, donc ñu jël ku nekk ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Beaucoup.
Allo. Waa kooku soxna si, na nga def?
Maa ngi nii.
Soxna si, yow la kan?
Man la Astou, dama oote woon mais jot ma woon a wax ak Abdou Guité ba affaire bi coupé.
Astu ak ci bisimilah, ñu ngi lay déglu.
Abdou Guité laa bëgg, moom laay seetaan ba fajar di fecc, damay fecc, damay seetaan.
Ndeysaan Astou, no sant Astou?
Man Astou Thiaw, maa fi oote woon léegi ma coupé jot Asmalik.
Ah d'accord, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Abdou Guité moom dañuy bégal rek.
Astou, jërëjëf. Jërëjëf Astou.
Bi Thiaw.
Astou Thiaw.
Jërëjëf Astou Thiaw.
Jotuma woon a wax ak Abdou Guité nag, ma bëggoon oote waat.
Wax nga dëgg.
Abdou Guité dañuy bégal.
Waaye kontaan naa.
Yal na la fi Yàlla bàyyi, li nga mën yal na ko Abdou Guité.
Amiin.
Amiin, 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 amiin.
Ñoo la bëgg, man damay fecc, dama lay seetaan di fecc.
Ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf.
Te sa mariage nag bii lañ tegoon sànq bi ma coupé, dama doon bëgg a ñaan pour nga tegal ma bii far nga teg ko.
Ah mangoog kon wokkatu bu daje gëstoo nga.
Voilà, très bien.
Ndax sama bés bi boobu lan ma tegaloon, bés sa bés la.
Ndeysaan, oh c'est bien, merci.
Jërëjëf Astou.
Merci Astou.
Voilà, merci. Donc jërëjëf Astou moo woote waat ndeysaan dugg juste pour wax ak yow. Abdou nag dañuy ñëw léegi ci samay laaj, comme lu ñuy wax sama panier bi.
Waaw.
Abdou, quel est ton meilleur plat, son plat préféré? Waaw.
Non.
Ah.
Xam nga dafa am kunu boo demee Ndar dafa am ku naan Maam Yacine.
Maam Yacine.
Waaw, Maam Yacine lu mu la toggal rek, jour boobu boobooy sa plat préféré.
Fu mu génn rek nga ne mooma.
Non, Doudou Guité xam na ci dara.
Waaye am nga ci benn boo xaw a ràññee, benn ci boo xam ne wax dëgg Yàlla bañoo ko.
Waaw, bi mu nu mujj defal nag.
Waaw.
Cere lan. Cere tam xarit la def, mais du woon bisub tam xarit.
Ndeysaan.
Mais ñama nekkaloon, oh.
Gaañ na la ñoom ñëpp.
Non, dafa ci amoon benn sama benn xaritu ndeysaan, nitu diine la nag, mais bis boobu laa gis nitu diine mu saalit.
Ndeysaan.
Ah, ki nga xam ne moom Yàlla rek lay tudd. Laa ilaha illallah la Foo ko fekk mi nga, mais jour boobu moom
Rek.
Cere ja.
Woxoo.
Ba mu sekkee moom xam naa ne.
Ma ni waay waay, turu Yàlla ji anam woxoo bii moom, oh, meew mi Abdou, Abdou ngeen bii bal la. Kooku bon, ma ciy profité wu di nuyu waa Wali Jantang, di nuyu sama mbokki alpulaar yëpp. Ah, donc maa ngi nuyu waa Cempeñ, Orkadiéré, Sinthiou Garbo, Sinthiou Bambey, foofu daal sama zone la daal. Maa ngi nuyu ñëpp ñëpp, waa Dondu, ndax Dondu la ñu mujj dem, foofu la ñu mujj tëgg concert ci Fouta. Donc am naa yaakaar ne daan fa dellu tamit bégal suñu mbokki alpulaar yi.
Sa rappeur préféré?
Oh, sama rappeur préféré ci Sénégal moom, ah, wax dëgg Yàlla nag, njaaxaanaay laa war a tëddee.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Parce que man ndey ji seex laa, ñoom ñëpp samay waay la ñu.
Dëgg la.
Mais nag Fata moom sentir naa ko moom.
Fata.
Ah, Fata sentir naa ko, Fou Malade sentir naa ko, kii tamit Pakoti.
Pakoti, waaw, Pakoti.
Doy na waar, doy na
Fata moom affaire ñu ngi bëgg a nekk affaire entre ndar-ndar quoi, Fata, Fata, Abdou Guité.
Non, dafa tombé, dafa tombé.
Ah.
Mais su may Fada Freddy. Ah, Lui xaw ma fan laa koy classé.
Fada. Waaw.
Mais il me fait vraiment pleurer. Franchement, je l'adore. J'adore sa musique, macha Allah.
Ndeysaan. Sa taasukat préféré?
Coppet, Coppet, Coppet moom du ci kenn.
Kon su ma la invité dimanche bii di ñëw, Pape Coppet, di nga kontaan?
Non, ii, non, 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 ko loolu moom.
Dimanche prochain, incha Allah, yéen ñëpp minuit pile.
Jeex na.
Taal leen seen télé, Pape Coppet laa fi dalal.
Kon bal ba tàkk na.
Donc jeex na, loolu surprise laa la koy defal.
Donc mais yaa ngi may laaj question yu xaw a doy waar, parce que xam nga ci ñoom, wax dëgg Yàlla.
Waaw, am na si ñoo ñu la ci kii boobu, Pape Coppet a nekk ci kanam.
Waaw, Pape, waaw. Mais waaw, te xam nga li nu mujj def tamit.
Waaw.
Ah, mu defe ko xol bu yaatu.
Ndeysaan moom, waaw, ndeysaan.
Kooku kon war naa ko delloo njukkal. Waxe nii. Mais Coppet daal kenn du moom.
Dëgg la.
Waaw, nit ku yaatu, nit ku baax, artiste plein.
Sa mbër.
Yàlla guddal ay fanam.
Sa mbër.
Yii, grand grand, damaa bëri mbër nag.
Waaw, mais du ñàkk nag, ah, du ñàkk nag nga am ci kenn koo xamante ne tey bu nee mooy bësam la tey. Nga ne gars yi, bon, nañu retardé tuuti heure bu ñu yëg ci kaw scène. May la ma benn 5 minutes rek wala 10 minutes ma seetaan ko.
Mais nag sama mbër, ki nga xam ne nag wax dëgg Yàlla moom moo doon sama favori.
Sa favori, waaw.
Moom nekk bëreetul.
Bëreetul.
Waaw, bëreetul.
Kooku?
Tafa Gueye.
Tafa Gueye.
Mais bi ma weesoo Tafa Gueye.
Waaw.
Tyson sama mbër la woon nag moom Tyson.
Tyson.
Moom wax dëgg Yàlla dama bëgg nit ki moom te Yàlla tax moom.
Jëmm ji.
Waaw, mais guddi yi ñu toll. Ah non, damay maasale ñëpp rek ndax.
Waaw waaw.
Ah.
Waaw.
Ndax njaaxaanaay laa war a tëdd daal.
Waaw.
Comprendre nga, mais nag. Waaye nag kenn du ci Abdou Guité mbër.
Waaw, Abdou, waaw, loolu dëgg la.
Abdou Guité mbër dafa nekk ndaw di def ay jaloore yu mag.
Dëgg la.
Actuellement. Lambam yëpp mi ngi daan. Am jom, am fulla. Jël ma duppe ma boppam di yeewoo Mbuur. Ma di wax nag nañ ko jàppale bu baax a baax, ndaxte ndaanaan a ngi ñëw de.
Dëgg la.
Ndaanaan a ngi ñëw.
Sa woykatu jàng mooy maanaam ñiy def tafsir, taysir, woykat yi laa.
Waaw.
Kan moo la ciy daaneel?
Ndeysaan, Moustapha. Moustapha sama soppe la. Sama soppe la, sama nit la. Waaye xam nga ni Sidi Bouya Seck.
Sidi Bouya Seck.
Mooy sama mag. Te Yàlla def na tey ñi fi way jàng ñëpp am na lu bare lu ñuy tibb ci moom. Ndax boo déggee am na way bu naan barzaq bis la boo xam ni weddi ko teewul fekki ko. Keroog la ndey di fàtte doom, moroom du tal moroomam. Am na fu mu naan ñetti fanu bàmmeel nga toog a toog ba ñetti fan. Neewi lool ba mel ne meddub tan yu tan ya wër ci benn sën. Sax ya di aw ci say nafas muy xasan te doo mën a faxas. Ñu xam ni Yàllaay borom jaam yi. Donc kon kooku kàngam la ci milieu jàng yi. Waaye Moustapha moom sama nit la. Bare la naa ci nag lool. May nuyu ñi nga xam ne ah ñoom laa àndaloon ci jàng yu mujj yi ma demoon Ziguinchor.
Waaw.
Ndeysaan, di nuyu sama sëriñ bu baax boobu. Di ko ziyaar bu baax a baax a baax a baax.
Kan mooy ci wàllu musique mbalax bi? Kan la vraiment moom nga mooy sa chanteur daal, mooy moom it dana la daaneel moom it?
Waaw, musique mbalax bi, ku ci nekk dafa am lu may daaneel ca moom. Waaw, ku ci nekk rek, ñi ci bare daal.
Mais kan nga ci gën a jege côté relation, comme te ne mooy vraiment vous êtes des amis, sa wóllëre dëgg?
Oh.
Yoom doo leen toog semaine doo leen du déggante wala weer?
Amul.
Quasiment.
Non, amul ku ma ci toog di dégganteel ñoom côté boobu moom. Am na ci nag ñi nga xam ni moom Ñu bare, wax dëgg Yàlla, dinaay def jéego bi di leen woo, di leen féliciter, di bokk ci seen i ay mbir. Mais wax dëgg Yàlla, ñoom nag, sama mbokk waykat yi, barewul ñu ci yëkkat seen téléphone dox tànk wëllëre de.
Ah, du ñu bëri.
Diggante artiste ak artiste.
Bëriwul.
Mais nag ñu baax lan, parce que bu nu dajee, à chaque fois Dañuy kaf di ree, ubbeekook yooyu.
Da ngeen di kaf di ree.
J'espère que lu sore la ci xol yi, du juste parce qu'on est là, xam nga, c'est pas du lu superficiel comme ça quoi. Mais awma ci ku ñuy dem, ku may dem lanteel.
Ton footballeur préféré?
Mon footballeur préféré?
Si Abdou aime le foot.
Oui, j'adore le foot, mais j'aime plus le faire que de regarder. Je suis pas très très.
Mais ci équipe nationale bi, ban boy nga gis ne?
Ah, Papis Demba, macha Allah.
Ak Demba Cissé.
Waaw, Papis Demba, vraiment, bon, Yàlla li mu dogal bërki démb, mais bon, je pense que c'est quelqu'un quand même ku nu war a mën a gën a encourager. Donc voilà.
Voilà, donc mu nekkoon nag suñu laaj yi. Ah, donc def naa ne xam ngeen ci exactement. Donc Abdou, tey nag boo leen gisee dañu koy teg waxtaan, artistes yi da leen di invité, toog ak ñoom ñuy waxtaan. Noo gisee émission bi?
Di kontaan bu baax a baax. Déjà kontaan ci yow, parce que je pense que waxtaan wi am na logique. Te bu nu fii dal fee dañu topp maanaam colonne vertébrale bi, te loolu moo neex ci émission. Artiste bi day am ay repères, te bu demee ba fàtte repère am, yow sa rôle nga indiwaat ko sujet bi tout le temps ñu nekk auditeur bi ñuy seetaan day neex ci ay noppam, maanaam dafay am suivi. Donc loolu déjà c'est quelque chose de man loolu may njëkk daaneel ci képp ki nga xam ne moom ma invité, te tey c'est le cas. Je te remercie beaucoup. Di tamit ñaanal télé bi mu gën a jëm ca kanam.
Amiin.
Équipe bi ñi fiy liggéey tamit, Yàlla gën leen jubale.
Amiin.
Parce que mbooloo dafa metti. Entreprise bu mu mën a doon, dama yore entreprise, yore groupe, ay jikko yu bare daje fa, ay yarin yu bare daje fa, te bu ci nekk nga war ko manager, boole leen ñu bokk ndey ak baay au pour mu nekk société buy jëm kanam. Loolu dafa metti. Donc il y a des hauts et des bas. Kon Yàlla na leen Yàlla gën a boole.
Amiin, amiin, amiin.
Gën a kattanal ki nga xam ni mooy borom télé bi, ngir lii gën a yaatu ba nu am ci baneen. Parce que lii ndamu Sénégal la, ndamu Sénégal, ndax ay doomi réew mi ñoo fi liggéey, doomu réew mee ko moom. Ça c'est quelque chose de positif. Voilà, donc kon ci gàttal daal mën naa ni waxtaan wi neex na lool. Xanaa nag di rek wax ñi jotul dugg.
Waaw.
Ah, vraiment maa ngi ci seen xol, yéen a ngi ci sama xol. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla ci yeneen anam tamit ñu am chance gis déggante, incha Allah.
Incha Allah. Voilà, donc amis chers téléspectateurs, kooku nag mooy doon seen invité bu leen andiloon tey, muy Abdou Guité Seck. J'espère que kontaan ngeen. J'espère que aussi lépp loo xamante ne bëggoon ngeen, yéen a ko doon xaar. Ah, donc pour ñu waxtaan ceeg moom, jot nañ ci àgg, teg nañ ci suñu baaraam. Sinon incha Allah danañ dalal dimanche bii di ñëw ki nga xamante ne mooy Pape Coppet. Moom lañ fiy teg, fas yéene waxtaan ak moom comme da ci wax rek. Ñu ne ko incha Allah dana la ko andil fii ci plateau bi. Boobaa moom ci boppam day xam naa dana seetaan woote, boobaa mooy nekk téléspectateur bi. Ah, donc vraiment encore merci. Maa ngi remercier nag sama ñaari nit ñi nga xamante ne man nag ñaar ñooñu la am chaque dimanche. Muy Mansour, moo nekk ci wàllu téléphone bi. Wax dëgg neex Yàlla, mention spéciale à toi Mansour. Gis nañu, gis naa comme lu ñuy wax rek naayam foofu. Ah, donc keneen ki mooy Patrick, moom it ndeysaan day teel a ñëw branché lépp. Donc ñooñu mënuñu leen fay, mais nag am nag suñu maquilleuse bi ki jaar ci kanam gi.
Waaw, kenn du moom.
Waaw, ko koy.
Kenn du moom, mais nga baal ma rek, parce que comme waa France bare na leen fi woote. Bëggoon naa leen wax ni ñoo ngi ñëw. Parce que ci cadre boobu aussi di lay nuyoo Khady.
Khady.
Khady Bordeaux. Parce que war naa amal Dreux, war naa fa jouer incha Allahu rabbi le 26 avril.
Avril.
Bu ma fee soo fa war naa dem Orléans. Donc ainsi de suite. Donc waa France aussi xam leen ni maa ngi ñëw, te incha Allah su ma ñëwee mu gën faa neex. Bi may remercier sànq samay frères.
Waaw.
Fàtte naa tudd Ousmane Ngom ak Baylawan. Uuf Waaw.
Baylawan.
Uuf nañ ma, wax dëgg Yàlla. Bay la wax dëgg, c'est le premier à répondre à mon appel fii bi ma ñëwee sur Dakar. Donc mënuñu lim ñëpp nag. Ah, mais am na ci ñu bari ñi nga xam maa ngi seq ak ñoom lu rafet, fàttewu ma leen. Jërëjëf.
Voilà, donc xel day fattu, mënut a ñàkk. Donc képp koo xamante ne rek Abdou peut-être lii mu la na nga jàpp na rek xel day fattu, waaye incha Allah bu ñu ñëwaatee ak moom jimmi jamono, xëy na pour tollantiwaat ko, boobaa danañ andi yeneen tour ah.
Incha Allah.
Donc vraiment man nag maa ngi remercier ki nga xamante ne mooy Fifi, moom moo ñu maquillé, moo defar kanam yi nii.
Macha Allah.
Waaw, ki fi jaar nag ci yére yi nga gis nag vraiment ma sol, donc kooku nag moom mooy Adja waa Calcio Shop. Donc Calcio nag foofu la bitiku star yi, star yëpp fa la ñuy solo. Damay bañ lim tour, mais star yëpp Calcio Shop la ñuy solo.
Kon de Def crochet de,
Donc Abdou, boo paree nga jaar fa. Donc ah non, jaaral Calcio.
D'accord.
Laajal aji, mi ngi fii rek ci biir Wakam.
Y a pas de problème.
Donc moom dala la solal muy yëre dal lu mënti doon.
Ah, daan def lu dàq li ma Tay Dramé defal fii ah.
mooy Ah voilà, Tay Dramé li ma defal fii moom, ah en tout cas Adja moom dana ko génne waa Calcio Shop moom.
Waaw, kon baax na, dinaa dem.
Donc c'est le magasin des stars, inchallah. Donc merci encore Adja, ñu ngi remercier ñëpp, dinañ jox daje inchallah dimanche bii di ñëw minuit pile ak Pape Thiopet, ñu toj fi mu nekk beneen ambiance. Fifi nag, yow sa jëkkër rek laa lay mel dédicace. Donc excellente écoute à monsieur Fifi. Ah donc voilà, la Olof Ndiaye day faral di wax naan alalu golo ca lex ba.
Te muy dëgg.
Ñu ngi remercier ñëpp, excellente soirée à tout le monde, ciao, merci.
Aïcha Sow, Aïcha Ciskaay borom eska. Kon jigéen suma soxna, jigéen taamu naa la, su ma naree balak li ci kër gi daal di jàpp fee.
Abdou Guité, gis nga jigéen ni mu ko bëggee ba tax ma door waar. Wuy jigéen ni mu may def lii na doy na waar.
Jël sa njël, jëlal sa njël, jël sa njël, jëlal waay.
Ni jëlal sa njël.
Kon jigéen suma soxna, jigéen taamu naa la, su ma naree balak li ci kër gi daal di jàpp fee.
Abdou Guité ma ne gërëm leen ndaw si nag te wàccoo waaji. Waaji demul Abidjan, jaariwul Gabon balan fa waaji dugal cigarette naani wala weer ba yàqu ma foofoo dëgg ñu Abdou Guité eh.
Ku sa yaay baax ñëwal jege si ma ngir ñu dem di dem di dem ba sori. Soppi samay kay leen fii ci kanam ngir ñu dem di dem di dem ba sori. Bana Njaay préfet seen baax de siiw na Sénégal.
Madame Bana Ndiaye say kontar du nu bég bu ñeboo rigal ndax yenoo nga say morom ci sa kër yaay ne kenn berul Bana.
Waxi xaaja guddi di yëkkati baat di yëkkati loxo moom bos matewu ko. Boo dajee ku mën tamit di nga muñ lépp a éphémère digga di gone tàng diine man Abdou Guité dama koy bañ yërëm leen jigéen.
Eh waay.
Fas leen téye seeni doom, fas leen sàmm seeni doom. Fas leen yéene seeni doom, yaru ci dunya, yar am na solo lool.
Seeni doom yaru ci dunya téye seeni doom.
Yaay yaa bot doom nga du paan jubanteen wa rotiloo na ndale njaboot geegi ñu doon bu dee liggéeyu ndey añu doom bul ma wooree suuma yaayam bayo sama yooy liggéey na ci kër baayoo ñun ñi di say doom ñoo ngi lay ñaanal.
Liggéey na ci kër baayo, ñun ñi di say doom
ñoo ngi lay ñaanal. Mais sa seeni ware woo dampu mara tëcam jang say doom ñoo ngi lay ñaanal. Bigin ma jàppale ndeegu ma leen Samba Abdoulaye ñoo ngi lay ñaanal. Yaayu Mama Fatou Baba Diop Jadi ak Ndey Demba Ndey Xadim Cheikh Fall Mbay magi soxna May rakki caka yaayu jili ma ca njoore ñoo ngi lay ñaanal. Sa baay Cheikh Ibra liggéeyal Bamba ba xëy dem doomu ndeyu Ndeela mu Bamba yi Juuf sama xarit baay baay lal joor seede na ma ami moom Fatou Fall Mansoor ñoo ngi lay ñaanal. Yaayu Aja Xadi Njaay canka barkam seede na sa melo ci jëwlin nga ñoo ngi lay ñaanal.